Asalaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar, leen ñaanal jàmm. Tey nag dañu ñëw si beneen méthode boo xamante si nii moo gën a facile pour mën a lire arabe, moo gën a facile parce que dañ lay bindal araf bi masque bu nekk. Des na benn masque mu nekk masque néeg bi, mais loolu danañ ci ñëw incha Allahu rabbi. Léegi dañuy ñëw si lii ñii. Léegi gisoo alif bi, buñ ko defee nii lan lay nekk? Day nekk a. Gis nga a bii, buñ commencé suuf day nekk i. Gisoo bii day nekk u, mu nekk a, i, u. Mu ñëw fii ba. Gisoo ba lay doon. Bu nekkee suuf day nekk bi, bu lonkee ci kaw day nekk bu. Gisoo bi jala, bu nekkee ci kaw day nekk ja, buñ ko defee suuf day nekk ji, bu lonkee day nekk ju. Bii dala da, gisoo ci kaw lañ ko def, bu nekkee suuf day nekk di, buñ ko lonkee ci kaw day nekk du. Gisoo bii hë la, hë, boo ko defee suuf day nekk hi, boo ko lonkee mu nekk hu. Gisoo bii wala wa, boo ko defee suuf day nekk wi, boo ko lonkee mu nekk wu. Gisoo bii je lay doon, boo ko defee suuf mu nekk zi, boo ko lonkee ci kaw mu nekk zu. Leer na. Léegi ñëw a, gis nga a, i, u, a, i, u, ba, bi, bu, ba, bi, bu, ja, ji, ju, ja, ji, ju, da, di, du, da, di, du, h, h, hi, hu, wa, wi, wu, wa, wi, wu, ja, zi, zu. Leer. Za, zi, zu. Léegi loolu lañu leen indiloon tey, ngeen répété ko bu baax a baax nag. Incha Allahu rabbi, seen bi ku ko topp rek, incha Allah di nga mën a lire arabe bu baax, di mën a jàng sa alxuraan, di mën a def lépp. Ñu ngi leen di ñaan nag ngeen abonné, day leen abonné, di bës cloche bi. Ah, jërë ngeen jëf.